Mbiri Azoura Fall nag, ñu fàttali leen, daf mel ni tribunal jël na dogal puus mbir yi ba juin. Loolu dinañ ci ñëw léegi incha allahu rabbi. Ñu dooree ko ak Guy Marius Sagna. Bu fekkee pare na Alaaji Mouhamadou Diouf, dafa mel ni daal tontu na ñi nga xam ne ñoo ko doon xarab naan Guy dafa soppeeku bi mu nee saraax ci nguur gi.
Dafa am ñoo xam ne dafa am lu ñu bëggoon, ñu bëgg ko ba léegi. Xam nga lan la ñu namoon? Ñu ne Guy Marius Sagna ak président Pastef Ousmane Sonko yàqoo nañ. Ñu ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Guy Marius Sagna yàqoo nañ. Dafa am ñoo xam ne loolu la ñu namoon, loolu la ñu séntu woon. Déglu ma rek. Loolu lañ doon ñaan, loolu la ñuy ñaan ba léegi.
Ñooñaay ñan ak fun bokk?
Maa ngi ñëw. Mu yé amul, gisuñu ko. D'accord, ñu jaaxle. Ñenn ñi ci ñooñu la ñu bokk. Ñooy naan ah ñun xàmmeetuñu Guy Marius Sagna, ah ñun Guy Marius Sagna jaaxal nañu, lan moo tax mu demee nii, lan moo tax mu demee naa. Ñooñu dafa am lu ñu bëggoon, dafa am lu ñu séntu woon, dafa am lu ñu doon xamb di boyal te gisuñu ko. Muy benn. Ñaareel bi, Chérif, koo xam ne d'accord woon ak man ci jamono président Macky Sall, bëggoo ma woon si jamono président Macky Sall, ni may doxalee neexu la woon si jamono président Macky Sall. Président Macky Sall tëj mu juróom benn yoon, musula déranger. Yaa ngi doon wax sax ne ñaw lii lii la mérito. Waa kooku tey bu ñëwee tey naan dina ma bëgg, yow du la jaaxal. Bu ñëwee tey naan Guy Marius Sagna mais xàmmewuñ ko, mais Yàlla bu ma mës a xàmmee. Et pourtant foofu laay daanelee, Chérif, bi ancien ministre Mansour Faye di goro ci président Macky Sall jël valise am dem aéroport, ñu ne ko doo fi yëngu. Ndax dégg nga benn député Takku Wallu, mooy groupe parlementaire u APR, ndax dégg nga leen ñu ñaawlu ko? Waaw, kon ñooñu ak ñeneen bu ñu waxee ne man ma xàmmewuñ ma, yow daf la war a teg ay rek. Et pourtant man ni ma nekkee député noonu la amee ay député APR. Kenn ci ñoom bindul gouvernement pour laaj gouvernement bi lan moo tax ngay doxalee nii ak ay doomu Sénégal. Ñu mën ci lim Mansour Faye. Muy dem te yow notifié woo ko.
Notifié Waaw, loolu def nga ko loolu.
interdiction. Dëgg la wala amul?
Dem moo nekkoon ganu gaañale ña nga daal doon waxtaan Assane lu jëm ci wàllu réew mi ni muy doxee daal. Yóbbante nañ ko, jox nañ ko laaj yi nga xam ne lenn ci sénégalais yi ñooy wax ni Guy dafa soppeeku. Wax na la muy wax nag ba doole ci sax, nee na daal saaga moom baaxul te duñ ci ànd ak kenn. Waaye
Waaw, am na solo kàddu yi Guy Marius Sagna yi. Yaakaar naa ne waxtaan wi xaw na yaatu. Li nga mujjee wax noonu ci wàllum saaga yi, mais nee na Sénégal moom askan wuy saaga la, maanaam dañ ñoo mooñe di saaga.
Mu ne
Sénégal muy nee na ñun ay saagakat lañ.
Ku wax loolu?
Gis.
Nii nga ko waxee la ko waxee.
Waaw.
Nii nga ko waxee.
Waaw.
Nee na Sénégal askanu saaga lañ.
Waaw, ñuy saaga quoi.
Moo ko wax.
Waaw, te saaga lu mën a ñàkk la, te war nañoo fexe saaga.
Mais est-ce que noonu la ko waxee, askanu saaga lañ?
Nu mu wax?
Dama ne est-ce que kay laa wax, dama ne yow laa.
Waaw.
Ah, kon baax na demal.
Waaw, léegi nee na war nañoo gën a góorgóorlu ba fexe ay saaga dakk ci réew mi, ndax saaga moom doon na loo xamante ni nit ñi niñ koy defee metti na. Waaye it ñu bàyyi xel ni am na si loo xamante ni sax saaga nii ñuy wax ñu lay àtte moo ko tane. Waaw, am na loo xamante ni ñu saaga la nga xam ne lii aw saaga la moo tane. Am na wax yoo xamante ni ñu saaga la sax moo ko tane, ndax mën nañ laa wax wax joo xamante ni ba ngay dee doo ko fàtte, wala ñu wax la wax joo xamante ni chaque jour day nekk sa xol di metti. Wax yooyu ñu lay wax it war nañ see mën a taxaw xool ba xam nit ki war nga ko mën a wax yenn wax yi, ndax am na wax yoo xamante ni metti gi muy metti si yow buñ la saaga woon sax du mettee noonu. Léegi nag kon wax jooju su yoon mënee bàyyi mu dem muy tere saaga, te saaga yet nee nañ sax terewuñ ko, mais ya ngay tudd la, cër ya ngay tudd moom la yoon di tere. Kon war nañoo xoolaat affaire yi, gën ñu ko leeralal ci penc mi ba mu leer nañ. Li mu wax it ci côté Mansour Faye ak yooyu moom dafa doon loo xamante ni lu am solo la. Comme ça tey ji am réew boo fi nekkee, même koo fëralut it, bu fekkee da nga ni man yoon laay doxal, wala nga ne damay ubbi samay bët di xool lu dul yoon du ma ci ànd. Bu fekkee ni yoon lu dul yoon am na, taxawal nga ni lii du yoon, wala nga ni lii ànduma si, wala nga ni lii lan moo ko waral. Loolu wàññiwul dara, day tax sax ñu gën laa naw, mais kenn du la si xeeb. Bu dee nag ñi nga xamante ni dañoo bëggoon mu réeroog ñii, muy président Bassirou ak président Ousmane, yaakaar naa ne ñi ko bëggoon, fekkee dafa am ñu ko bëgg, waxuñu ko. Xañ na dafa yaakaar ne am na ñu ko bëgg rek, dafa yaakaar ni war nañ nit ñi war nañ koo mën a bëgg. Waaye man gisuma kenn ku naan nañ réeroo, ndax it ak mbon wërta àgg ci ay nit ñuy ànd di liggéey, nga ni ñii ànd di liggéey dañoo war a xaajaloo, wala ñii di ànd di liggéey yàlla nañ xaajaloo, wala wala wala. Man yaakaar naa ne ak mbon wërta mën a àgg foofu. Kon nag li ko war rek mooy mu jiital Sénégal, te bu jiitalee Sénégal rek.
Loolu Assane, am na ñu ko bëgg de. Am na.
Am na.
Waaw.
Ñu bëgg lan?
Am na ñu bëgg ab ànd di tas, am na ñu ko bëgg.
Ah, dama ne yaakaar naa ak mbon warut a àgg foofu.
Yow taxawuñ maag yow nga taxaw ma taxaw, am ko wax ni am na nangami nangam ñu jëloon ab ay dogal, jël ay course pour tas seen émission bi.
Waaw.
Déggoo ko, ma dégg ko sama nopp.
Waaw.
Loolu ñu luñ bëggoon tas ànd bi.
Waaw.
Waaw, mi ngi noonu. Kon kay am na, yow dégg nga ko sa nopp mu ni nang diw am na ñu jógoon pour jël ay kurus tas seen émission bi.
Waaw.
Ñu leen acca jël leen.
Nga gis naa ñu dajale naan nañ jël kurus yi fexe fee jëlee diw.
Waaw, nañ jël.
Waaye yooyu damaa yaakaaroon ne ak mbon àggut foofu laa.
Waaw, nañ jël kurus yi kay.
Waaw, léegi nag képp koo xamante ni yaa ngi dem.
Wala ñu dem àll tuuri deret.
Képp koo xamante ni son bu yaa ngi jël sa kurus di xëcc per.
Waaw. Waaw.
Di ñaan Yàlla nit mu am ay jafe-jafe. Xamal ni kurus goo per boo xëcc si sa kaw la jëm si. Képp ku ubbi téereb Alxuraan bi di si jàng di ñaan Yàlla nit nekk si jafe-jafe, xamal ni lépp loo def si sa kaw lay këpp. Képp ku dem si barabu kilifa wala nga dem si fen foo mën a dem di ñaan Yàlla nit ami jafe-jafe, xamal ni yàgg yàgg jafe-jafe yooyu si yow lay dellu si. Bis boo demee ba nga xam ne yaa ngi def sa yitte si nit pour ñaan ni diw mii nangam, diw moom a fexeel ba la ngay wax ci moom na doon lu baax, soo ko mënul nga noppi. Mais képp ku jël sa yitte wala ngay def lu ay dog wala nga naan dajaloo leen ñu ñaan Yàlla nit, wallaahi loo man di def si sa kaw lay këpp. Képp ku dajale ay nit di leen ñaan loo Yàlla, ñaanal Yàlla réew mi jëm kanam, ñaanal Yàlla nit ñi am jàmm.
Mais léegi nit ñi dañuy ñaan ay nit tàqali ko, moo tax Guy Marius Sagna li wax am na de.
Li mu wax am na, mais yaakaaru moo ne ak mbon àgg na foofu. Loolu moom nit ku bon dong koy def. Man de su ma demoon ba koy def moom du ma julli, du ma woor, du ma dem màkk, du ma natt muurum koor, du ma saraxe, du ma maye, du ma aale, du ma takk jabar, du ma amee doom, du ma du ma du ma du ma samay continuer.
Soxor lu joteeg sa am
nekk si mbon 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 mbon. Boo demee bay def loolu sooy bi mën ngaa def lu bon rek, ndax lee boo ko dee def yaa ngi jéem a def lu baax, tekk ay jabar rek ami doom ak yooyu, yaa ngi jéem a def lu baax. Da ngay def nii nekk si ak mbon continuer ko, mais munoo ruube affaire yi, bëgg a nekk si lu baax, bëgg a nekk si lu bon, munta nekk. Na ñëpp jéem a dem ci lu baax, yéenante jàmm, jàppalantente, suturaalante, xam ne lépp lu am si sunu biir pour Sénégal jëm kanam la, lépp lu ñuy def it pour Sénégal baax la. Mais yenn yi nañ ko jël ñu tege ko nële te xam ne amul benn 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 njariñ. Ku koy def dañ laa war a woo duma la si pénc mi bañ xam ne duma nañ la son yi.
Macha Allah, ni ngi noonu. Ay jamono benn waaye waxoon na ko ni ma sa statut boo ko génne, boo ko dindiwut ma kurus laa dama lay fay. Ma ne ko taaloo ma ba may fay.
Waaw kay.
Waaw, taaloo Taaloo ma ba may fay.
loolu doo ngay tontu bi. Moom sax daa tàkkut bay fay kenn. Koo gis muy tëkku nit xamal ni moom sax waaye mënul dara.
Ni ma Ni ma maa ngi lay giñal ci sëñ diw sàngam, sa statut boo ko dindiwut ma fay la. Ma ne ko taaloo ma ba may fay, fay ma.
Tëkku.
Aywa, léegi nag pour joxe xabaar bi, li Sénégalais yi foogoon dafa mel ni bu ñu sukkandikoo ñun kañu yoon tribunal, procès bi mi ngi ma ngay dox. Di Azoura Fall bi renvoyé wuñ ko.
Ok, c'est bien.
Donte renvoyé wuñ ko, ndayaa nga fa. Kon lu fa mën a xew daal dinañ ko jot. Modou, kon maa ngi lay déglu.
Incha Allah.
Dafa mel ni dañoo def pause woon daal.
Ok.
Waaw, noo jàngatee Guy Marius Sagna? Dafa mel ni daal am na ay nit yu pare woon pour yàq diggante bi, xëy na moo tax ñu naan ko da ngaa wàcc sa yoon, defoo la nga daan def. Te pourtant gii ñëpp xam na ne mi ngi sol t-shirt ba mu daan sol, mi ngi dem def ay conférence de presse, mi ngi xeexal ay néew ji doole. Waaye nag wax na ci yu bare bari daal.
Waaw, tout d'abord di féliciter Guy Marius Sagna. Démb def na émission bi ci anam bu mitti parce que ki koy laaj bu gudd mu wax.
Dégg nga hélas.
Buy leeral mu koy jéem a bloqué pour bañ mu leeral li nga xam ne moom lay leeral. Non, dafa nekk loo xam ne dafa nekk émission bu métti par respect bi nga xamante moom la respect téléspectateurs yi nga xamante ne bi ñoo ko doon seetaan moo ko may mu yeggale. Mais peut-être am na ñoo xam ne bu doon ñoom danañ jóg dem seen yoon. Waaw, parce que am na loo xamante ni jaaduwul.
Waaw, ka ko doon laaj kii
Pare na saa yi yow miy laaj, defe naa ni li nga war a bëgg mooy tontu yu leer. Sénégalais yi seetaan ñoom ñooy apprécier ndax waa ji li mu wax leer na, convaincre na leen wala convaincre leen. Mais parfois di bloquer nit ki ba li muy bëgg a tontu nga koy naj, bëggoo mu tontu ko.
Mais waa jooju noonu la defee émission de.
Waaw.
Moom li mu bëgg a dégg nga koy tontu.
Voilà, loolu nag parce que gii ñëw fa pour moom li mu bëgg a dégg.
Waa jooju noonu la gisoon ni mu doon def Imam Babacar Sylla di ko tànc.
Waaw, façon boobu muy def noonu, façon yooyu baaxul quoi. Donc ñu ngi koy féliciter ci dal gi nga xam ni am na ko ba def émission bi ci kii. Xam nga li gi wax dëgg la, mais aussi boo dégloo tontu bi, tontu bi dafa leer. Maanaam tey ñi wax ne gii dafa soppiku, ñoom ñoo soppiku.
Waaw.
Parce que ñoom tey ñoo bëgg gii waxal leen. Démb bëgguñu woon gii wax.
Déedéet.
Léegi nag yow nga bëgg gii waxal la, léegi le fait que waxal nga yëg ni waxalu la, Nga ne lu tax warumaa waxal. Comprendre maanaam ñoom loolu moom mooy li nga xamante ni bi moom lañ bëgg. Tey ñoom ñoo bëgg loolu. Moo tax it gisuñu sax action yi nga xam ni mi ngi koy def, parce que gii li mu doon def mooy lu dul dëgg, daf koy jàpp na ni lii du yoon, da koy teg ci penc bi. Moo tax mu jox leen exemple Mansour Faye bi. Pourtant am na yeneen député yoo xam ne ay député APR lañ yoo xamante ni bi defuñu ko. Et pourtant moom def na ko te mi ngi bokk ci nguur gi. Kon moom mi ngi fi nga xam ni fa la nekkoon démb ak bërki démb, foofu la nekk. Soppeekuwut. Léeg-léeg nag gars yi dañ lay wax lii son bu pareen saa yi dañ la ciy tënk sax. Maanaam mën nañ la ñi xamut mën nañ leen a tënk quoi. Saa yéen gouvernement bi rek ngeen àndal.
Waaw.
Maanaam loolu mooy bàyyi leen li ngeen wax ci gouvernement bi tey wax ci leneen. Maanaam saa yéen bu ngeen critiquer gouvernement bi, maanaam mooy critiquer leen gouvernement.
waxtu ñu koy ñoom Mais ñoom waxtu ñu koy wax duñu waxal lu baax gouvernement.
Waaw, maanaam façon boobu lañ lay bëgg a def, maanaam dañ la bëgg a wax ne yow toogal di critiquer.
Comme ñoom.
Comprendre nga? Maanaam foofu lañ lay bëgg a jaar.
Oui.
Am na ñoo xam ne dañuy bëgg a jël seen bopp daal di ne ñun nit ñu dëggu lañ. Ba tax sax ba bu ñu gisee sax lu rafet gouvernement bi def ko sax, waaye il faut ñu indi benn genre ki daal ne non, waaye lii ak lii. Pour ñi nga xam ne ñoo leen di wax loolu, daal ne kii ku dëggu la.
Oui.
Te fekk ne loolu ça n'a rien à voir ak dëggu, parce que pareen saa yi ngay def dara pour plaire kenn, mais yow loolu nekkul sa ngëm-ngëm. Yaa ngi fen sa bopp.
Dëgg la.
Comprendre yow boo wéetee xam nga ni sa bopp ngay fen, xam nga ni li ngay wax nii du dëgg ci yow. Mais yaa ngi bëgg a gëmloo nit ñi ne man ku dëggu laa. Mais yow sa jëmmi ji bopp bi boo toogee di nga ne ah man mi nag li may wax nii dara laa ci gëmul.
Waaw.
Donc moo tax pareen saa yi nit faire plaire kenn, bëggal kenn ba tax nga wax loo xamante ni bii gëmoo ko, loolu baaxut.
Baaxul.
Parce que yow ci sa jëmmi bopp di nga dem yow ba xam nga nit dina toog ba ci yàgg xool boppam, du naw boppam. Rus ci boppam, xam ni ay caaxaan rek la nekkee. Donte nit ñaa ngi koy jël di ko admirer, di ko yëkkati. Naan noonu di ki diw nii diw nii, mais moom day xam ni lii newut ci bopp.
Oui.
Maanaam saa yu xëyee mi ngi jouer rôle, mi ngi def loo xamante ni bii dara la ci gëmut. Bu paree bu toogee jëm ñu ne ko ndax nga nit ñi waaye doo dara.
Waaw, dëgg Si.
Rien. Doo tus.
Nga
Li yëpp ay rôle la yooyu jouer. Donc moo tax li gën tax nga am conscience, yow nga am sa jàmmi bopp, mooy waxal dëggantaan li ci yow. Li ci yow nag fekk yaa ngi koy wax. Moo xam nga toog fii ci plateau, wala nga toog ci mbedd mi, wala nga toog fële, foo mën a toog, buñ la fa fekkee li ci yow rek ngay wax.
Si yow rek moo xam nga far, moo xam nga ñàkk far, bay waxal si yow.
Mu jeex. Waaw, bu yeboo ñu wax la da ngaa far, mais li ci looloo ne ci yow. Li ne ci yow moom dee ko génne foo toll nag, jeex na.
Est-ce que
Nit ki nay wax li nga xamante ni bii jàpp na ni lii moo ne ci moom.
D'accord.
Waaw.
Macha Allah.
Loolu mooy li am solo quoi. Donc en tout cas gii mënuñu def lu dul di ko féliciter ci posture bi nga xamante ni moom la am.
si yow. Mais seen émission li ne si yow.
Dee seen émission li ne ci yow. Loolu
Ah, loolu la tudd.
Dee loolu la bëgg a def.
Il faut ñu wut ko moom
Kere kay.
Non, waajooju nag dafa doy waar de. Waajooju dafa yéeme.
Nañ ko fi.
Waa ji maanaam émission bi moom boo lay laaj day bëgg moom li mu bëgg a dégg lay laaj, wala mu ni gars yi journaliste na bàyyi gars yi nee nañ.
Waaw.
Am nga xam-xam, def ngay investigation ba invité nit, pour man war nga am point yi bàyyi gars yi nee nañ, ah gars yi nag nee nañ.
Doo mën a Non, boo waxee pour solo ko, gars yi dañ naan kii moom bon, xoolal lii nu mu ko mën a laaje.
Journaliste plein war
Ngir ngir nga bañ lool nga ne gars yi nee nañ.
Non, mais Tey xoolal Pape Ngagne ni muy heurtelee.
Maanaam moom?
Mais Pape Ngagne boo koy seetaan doo mer.
Moom moo ko doon def.
Parce que day heurté, defe naa de suma juumul.
De Serif, waaw, Pape Ngagne moo doon def émission boobu.
Moo ko def Ah mais kii
Ana Pape Ngagne?
Kii ah.
Ana Pape Ngagne?
Am na keneen ko daan remplacé. Dañoo war a
Ana mu laa.
Non, parce que waajoo joo ko doon remplacé, Babacar Fall daan remplacé Pape Ngagne.
Ah.
Waaw.
Ana Fall.
Babacar it doon na ko def de.
Gën a tee doy waar.
Babacar.
Non, am nga Pape Ngagne lu mu heurté heurté nit ki teewul laaj bi, maanaam da ngay xam ne kii day laaj rek.
Non, c'est que nit ki da ngay def sa style bopp.
Exactement, waaw.
Mais boo bëggee copier Assane, soit da ngay def lu ëpp wala nga def yu yées.
Waaw, doo ko mën, da ngay dem ak sa bopp.
Non, Pape li muy def dafa naturel. Noonu la yàgg a defee.
Moo tax defal li ci yow rek.
Waaw, defal la ci yow, bu roy kenn.
Waaw, mu jeex.
Mi ngi noonu Fall de, wax nga dëgg, Fall mënoon naa ñëw de.